RTS moom, Sénégalais yi sax dañoo yëgut ne mi naturellement ñu bari ci ñoom bu ñu koy seetaan, journalu 20 heures ngay seetaan, wala yi nga xamante ne mënta ñàkk, wala Coupe du monde am, wala Coupe d'Afrique, nga xam ne ñoom ñoo koy diffuser, nga dem di ko seetaan. Te nag ñenn ñi fa jot a jaar te liggéey fa, man de am naa ci yëg-yëg yoo xamante ne lu bari dana tax du ma ci dugg di jël sama bopp comme exemple, mais mën na maa jël tey ku mel ne Oustaz Alioune Sall. Dafa doon am émission àjjuma ju jot, waaye manifestation bi waa Ànd Sàmm Jikko Yi woote woon place de l'Obélisque, mu ñëw jël fa kàddu en tant que imam, en tant que nitu daara, yëkkati kàddu wax ne lii dañ ko fee war a xeex, war ko fee jële. Bisub keroog la gëj a teg tànkam RTS ba fii may waxee yow. Bisub keroog la gëj a teg tànkam fii may waxee yow ba tey jii tegaatu fa tànkam. Moom en personne bi, affaire bi dem na lu yàgg, man sax yëguma ne oustaz dañ koo arrêté RTS. Waaye bi ma dégloo kenn wax ko ci ay chroniqueur, ma laaj ko ko, dana ma: "Ah, kon de xam naa tombe mën naa waral ay gaaf." Ndax keroog bu ma jógee foofa de lañ ma woo, fekk ma waroon a enregistré ci suba ga, ñu ne ma doo enregistré si. Ba ma laajee kañ la ñu enregistré waat, dana ma xam naa danañ la woo. Boobu ba nëgë ni kenn woowu ko. C'est-à-dire réew léegi nag ci man réew lañ nekk, réew moo xamante ni nii kon ku nekk RTS rek da ngay doon taalibe Macky Sall. Makee baax, Makee baax, Makee rafet, Makee mën a liggéey, Makee mën a nangam. Loolu kay képp koo xam ne am nga dignité sax wala nga am nangam, da nga ko fay bàyyi dem jaayi caaf moo gën nekk fa.
Jërëjëf Mbacke.